Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina ñiy suivre Grand Théâtre TV. Nuyuwaat nañ leen, ziar leen comme ni ñu ko defee chaque jour rek. Promoteur, mbër, ménageur, képp ku bokk ci làmb rek, fépp fu mu mënti nekk, ñu dem jëli ko, waxtaan ak ñoom ci biir làmb. Moo waral tey mu ñëw fi nga xam mooy Parcelle encore, seeti koo xam te ne bii mi ngi ci biir làmb, dañuy def lu am solo, muy Ouzin, Ouzin Production, di def lu am solo ci xale yi, ci jeunesse yi. Moom lañ seeti tey, fa seen waxtaan ak moom ci Grand Théâtre. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre Grand Théâtre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Ouzin, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay ziar bu baax, Thier. Di nuyu waa Grand Théâtre TV yëpp. Di nuyu mbokk Sénégal, di muy nuyu mbokk àdduna. Di leen wax ni kontaan naa trop ci Grand Théâtre TV ñëw fekk ma fi sama kër. Bëgg maa laaj ci samay jaar-jaaru làmb.
Kan mooy Ouzin ci biir làmb?
Waaw, Ouzin daal mi ngi nii rek, benn ndaw la boo xamante ni am amouru làmb. Bon, amour bi nag, comme li may wax chaque jour rek, dama ko jëlee ci Père Gaston Mbengue. Depuis 2005, 2006. Ci foofu na ma virusu promoteur bi duggee. Boobu ba léegi nag ma nekkoon ci di bu année bii ma organiser lutte sans frappe, toogaat 2 ans organiser waat. Bon, ci noonu laa nekkee ba Yàlla dogal ni depuis 2019 ma am licence lutte avec frappe quoi. Mu doon bëgg-bëgg ci man nag, doon amour boo xamante ni dafa damay dund ak moom. Muy organisation, damay dund ak moom. Kon ci noonu laa mën a wax ci promoteur li tax ma opté ko daal.
Ouzin, dañuy gis yemul woon ci li nga xam ne mooy organiser làmb kese. Comme ni nga ko waxee rek, da nga bëgg organisation. Ñu dem ba ci biir, gis nga dugg ci làmb ji, wane sa bopp à 100 %, rawatina mbapat bi, li simple bi.
Waaw, man Yàlla dafa dogal ni dama yàgg bëgg organisation. Ci lu bari, ay organisation match, ay organisation soirée, ay organisation podium yu ci bari. Yàlla dogal na ni yooyu dama ko yàgg bëgg. Ba rawatina làmb ñëw bokk nekk virus ci man. Parce que li mu nekkee virus ci man mooy, comme ni ma ko wax sànq rek, ci kalaafu Gaston bi daal laa toogee xalaat ni ñoom Gaston ñi vraiment war nañoo am ay relève. Parce que li ñuy def neex na askan bi, macha Allah, organisation ba kalaaf ba dafa rafet. Ma xalaat ne ñii bu Yàlla dogalee ba seen âge maytu leen ñu war a organiser, ñan ñoo nekk relève bi? Ci noonu laa ñëwee vraiment nekk promoteur, am amour bi di organiser nag, mu doon sama royukaay quoi, Gaston.
Nga jóge ci lutte simple war a dugg ci lutte avec frappe, ndax bi nga ñëwee bëgg am licence pour tëgg combat arène, difficile wala difficile?
Waaw, difficileul ci man, ndax Yàlla dafa dogaloon ni waa CNG ñi ci bari, Yàlla dogaloon ni xam naa leen. Parce que dama daan gis su may organiser lutte sans frappe, dama daan ñëw foofu di waxtaan ak ñoom, di waxtaan ak ay ñoom ñàmbe, ay ñoom Max, di leen expliquer, ñu may wax defal nii, defal nii, xam nga. Ba Yàlla dogal ni bi ma waree ñëw jënd licence lutte avec frappe bi, ma ñëwee wax leen ko rek, affaire bi dafa daal di yomb. Parce que dañ ma daal di encourager, wan na ma ne nii ak nii ngay def, nii ak nii ngay déposer pour mën a am licence avec frappe. Ma def ko, ñu jox ma ko. Bi ma ko joxee tamit, ma daal di organiser. Organisation bi tamit vraiment ñu teg ma loxo, won ma ne ma nii nañ koy doxalee, lii na règlement bi laaj, lii ak lii ngay def. Ma ànd seeg ñoom ba Yàlla dogal ni organisation boobu jaar yoon daal.
Jaar yoon. Sa première entrée ci lutte avec frappe organisé bi, sa première journée naka la demee? Difficile na wala difficile?
Waaw, première journée moom faaw mu difficile, parce que loo musul def moom, boo koy def, bon, dafay bëri pression. Muy première journée bi ma def ci diggante Madji Madji ak Angleterre. Amoon na pression ci man. Mais après bi ñu demee ba ci làmb ji gën a jege si ba jege si ba jege si, vraiment pression bi xaw na wàññeeku, parce que li ko wutalee ak lutte sans frappe bi bëriwul quoi. Mais bi ma ko daggee daal bu war a organiser lutte avec frappe bi, pression bi métti woon na ci man. Mais teew li ñu naan làmb rek, bu la Yàlla dimbalee nga am ay nit yoo xamante ni ñoo la ci jiitu. Boo leen dee laaj rek, ñu di la teg ci code rek, doo réer quoi.
Léegi pression bi laa bëgg a xam, comme nan la mbëri ñoo lay topp di la laaj xaalis, wala sa coordonnateur, wala lan la, luy pression bi?
Waaw, loolu ci la bokk, parce que boo organiser moom combat moom bu bëgg a dépasser ay millions rek, te musoo ko def, noonu lay demee daal. Parce que di nga bëgg, xam nga ñun ni ñuy tëggee làmb, bu ñu nëbbantewul, même boo doon tëgg mbër moo xamante ni da nga ko bëgg a fay 1 million kese, peut-être di nga jéem a fexe cachet nga jox ko trois fois. Xam nga, jéem koo xaaj, après xaajaat xaajaat ba muy mat. Loolu noonu, yenn saa yi nga ñëw ci lutteurs yi ndaw yi, loolu yëpp maanaam day nekk benn organisation boobu xëy na maîtriser nañ loolu. Mais pression mi ngi nekk ci benn journée nga mën a organiser te da ngay am plus de 100 lutteurs yoo xamante ni da nga leen di xam, te kenn ku si nekk daf ci bëgg a dugg. Da ci bëgg a dugg te loolu mënul nekk. Léegi nag da ngay xaw a am problème mu choix, naa dugal diw, naa dugal diw, mais pression bi dafa nekkoon ci Taxawal journée bi, organisation bi quoi.
Moo xawoon métti quoi. Muy lu am solo. Mais boobu après, nu mu demee, journée bi réussir na wala dafa métti ci yow?
Waaw, sant Yàlla nag, journée bi moom vraiment réussir na trop. Waaw, parce que man dama naan làmb, bu la Yàlla dimbalee nga organiser lutte avec frappe wala même nga organiser sans frappe, premier combat ba dernier combat, bu combat bi jeexee ci jàmm rek, jàppal ni réussir na. Mais man la Yàlla dimbali combat yëpp réussir na ci jàmm. Di remercier mbër yi nag ci seen mobilisation bi ñu def. Vraiment wuy si nañ ma, samay mbokk, samay xarit, ñëpp ñëw nañu en masse jàppale ma ci affaire bi. Kon sama première journée daal, sant Yàlla rek laa mën a wax waaw.
Waaw, réussir na dafa am ñaari façon. Journée bi réussir, maanaam mbër yëpp ñëw, kenn bañ a essayer, kenn bañ a manqué. Mais tamit ci réussir boo xam tamit moo tax nga ciy sonn, maanaam dugal sa xaalis, am nga ci gañ wala amoo ci gañ?
Waaw, am naa ci lu ma ci gagné nag. Bu ma fennulee quoi, am naa si loo xamante ni gagné naa ko ci. Man yaakaaruma ko ci woon sax loolu. Waa, yaakaaruma ko ci woon. Parce que làmb ji dañ ko organiser, dem ba ci biir ma am ay partenaires yu am solo yoo xam dañ ma wuy si. Loolu nag moo tax làmb ji vraiment, bi ma demee ba ci veille bi wala avant veille bi, maanaam sama xel dal ci làmb ji daal. Parce que partenaires yi, ku mel ni ministre de la jeunesse. Xam nga ni sama partenaire la woon ci làmb jooju, muy Néné Fatmata Tall. Vraiment ñëw ak appui bu dëgër. Ki nga xamante ni mooy Union régionale mutuelle de santé de Dakar, sama grand Moustapha Mbeng. Moom it moom lañ tuddee woon sa grand combat bi. Vraiment ñoom it ñu ñëw ak seen appui bu dëgër. Vraiment loolu nag moo gën a tax côté réussite beneen bi. Maanaam ma ci sant Yàlla bu baax.
Loolu moo tax nga ne doo ko fa yemale, il faut nga di ko dablewaat. Fu ñu toll nii, looy waajaat?
Waaw, li tax du ma, parce que jënduma woon licence lutte avec frappe rek pour benn journée kese. Daaw boo xoolee, dañu prévoir woon pour tëgg ñetti journée lutte avec frappe. Far mbas mi ñëw dindi ko. Léegi nag li ñu mën def mooy fexe ba bi mbas mi jeexee ba ministre bi vraiment lever affaire yi. Dañ ko ci remercier moom de passage, muy ministre des sports Matar Ba, ñu ngi ko ci remercier ah. Ak ki nga xamante ne mooy Bira Sène ak délai ak ñi nga xamante ne mooy équipe bu CNG bi yëpp. Seen organisation bi ñu jël nii ba làmb ji mën a indiwaat, ñu ngi leen ci remercier. Loolu nag bi ñu ko defee, mënuñu lu dul préparer waat ay journée. Journée bi ñuy préparer nii, ñi ngi ko taxawal ci diggante professeur Mané ak Sa Ñambur.
Sa Ñambur.
Ku mel ni Pape Socé ak Mbaye Diaw. Di ci bëree.
Fils de Souleymane Diaw.
Waaw, fils de Souleymane Diaw. Ak yeneen combat yoo xamante ni ñu ngi ko ci waajal, ay naa ak mbëssa ñi nga xamante ni mooy Talla Gaynde numéro 2, bëri na maanaam ñi nga xamante ni copte nañ leen pour war leen a bëreloo ci journée boobu.
Mais journée amul date wala amagul date?
Waaw, journée bi amagul date, mais ñi ngi am yaakaar, parce que comme CNG, gis nga problème mu date yi nu mu demee, ku nekk da ngay dugal sa demande rek. Di xaar ñu trier, ñu joxe date yi. Comme date yi moom déjà sax démb laa jot benn courrier que léegi dafay ànd ak caution wu 1 million pour ñu mën la jox date. Mais ci kàttanu Yàlla, ñun ñi ngi préparer lépp, yóbbu suñu caution ak suñu date, tëgg suñu journée.
Ah, kon Ouzin kon moom pare na pour yóbbu caution.
Waa, xam nga, comme CNG mënuñu leen a romb, mënuñu leen a bët. Ñoom ñoo yor organisation la. Bu ñu ñëwee, li tax ñu ne caution dañ koy joxe 1 million, ah, munoo ne du ma ko def, parce que boo ko deful doo am date. Te déjà jël nga sa xaalis jox ko ci mbër yi. Mbër yi ñi ngi am yaakaar ci ñun, ñi ngi préparé wu. Préparation boobu, caution bi 1 million la, mooy lu ñu la dencal. Boo organiser ñu delloo la ko. Ah, man dama jàpp ni nañ ko génnee rek joxe ko. Mais bu ñu sañoon, bon, li ngay génne di ko def caution, am na ci ay avance yu mën a dugg. Mën a dugg. Te làmb ji xam nañ ni kenn ku ci nekk, promoteur yi bëri na car macha Allah, mais nañu fexe oyofal, gën a oyofal li nga xamante ni mooy yenn charge yi ci promoteurs yi. Bu ñu ko defee rek, Yàlla mën na dogal ni làmb ji dina gën a neex, ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Te ku mel ni suñu président CNG bu bees bi ñu ko wax Bira Sène, bon, man dama am ci moom yaakaar. Te man dama naan Yàlla bu yaakaar tas, parce que gis naa ni muy doxalee. Façon doxalin bi yëpp, vraiment lépp ci organisation na ko teg. Vraiment mi ngi koy teg ci yoon, mais teg ci yoon bi yëpp du tee tamit ñun promoteurs yi ñu ñaan ko li nga xamante ni mooy maanaam affaire bi gën a oyof tuuti ci ñun quoi.
Mais man dama gis promoteur yu ci bëri, bi dogal wàccee, ñoom ànd nañu ci li nga xam moom la Bira Sène def, ndax dañ ne li mbir boo koy jël da nga war a consulter ñi nga xam te ni bii kat ñoom nga séqal mbir mi, woo leen, waxtaan ak ñoom, laaj leen seen avis, seen xalaat. Ba Pape Abdou Fall moom nee na duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Kon yow su ma déggee nga ni pare nga pour tamit yóbbu caution wu tamit, dina ma xaw a jaaxal tuuti.
Waa, xam nga D'accord, ñun ñoom promoteur Pape Abdou Fall moom suma grand la.
Sa diggante ak promoteur yi après.
Déjà moom damay wax toujours naan Moom daanaka moom sama royukaay la. Man damay roy ci moom parce que bu dul dara ñoo bokkoon dëkk Parcelle. Te nit bu fekkee ni Yàlla dañ la jiital nga nekk exemple ci réew mi, ku mel ni Pape Abdou Fall musul wax luñ koy xeebee wala mu def luñ koy xeebee. Te chaque jour mi ngi joxe un bon exemple ci làmb. Kooku boo ko royul, amoo keneen koo mën a roy ci làmb. Man vraiment man dama ko naw trop, Pape Abdou Fall. Xam nga, mais affaire 1 million yi mën na ka parce que moom noonu na mën a waxee. Noonu na mën a waxee parce que dafa jiite association, jiite ay ndaw. Noonu na mën a expliquer. Mais boo xoolee daaw sax laa njëkkoon commencé dégg ñu ne da nga joxe caution 1 million bi fii Alioune Sarr nekkee. Xëy na nag ren bu ko Bira Sène tegee ak équipe am, am na lu tax ñu def ko. Parce que man dama jàpp ni ci ginnaaw tuuti am na benn date bu benn promoteur jëloon, dem ba dernier moment peut-être ba affaire bi xaw a jege si, mu ne dootul mën a organiser. Ah, sëñ Modou Niang mën a profité jël ko organiser ci. Xëy na dama jàpp ni ci genre yooyu moo tax ñu ne da nga joxe caution, boo ko joxewul peut-être mën na la indil difficulté. Waaw.
Mais loolu est tamit nekkul après day gàllankoor yenn promoteurs yi ndaw yi nga xam ñu ngi ci suuf te amuñu doole?
Mais bien sûr, mooy suñu genre yi rek. Xam nga déggoo man la 1 million bi mu bëgg a génnee tam joxe ji ko date. Mais 1 million boobu mën na jox ñaata ñaata lutteur avance. 1 million boobu mën na ma joxal presque combat yi ndaw yëpp avance.
Léegi la est-ce que moom président CNG mën na woon a xool ci beneen année bu bokkut ak nga teg caution 1 million?
Waaw.
Comme maanaam ku jël date te tëggoo ko, ñu nangu sa licence, alamaan la 300 000, nga ñu aj la wala ñu suspendre la.
Non, dëgg la, loolu moom loolu sax xam nga lépp loo gis ci àdduna rek waxtaan la. Man dama jàpp ni bu fekkee consulté wul yenn promoteurs yi mag yi ak équipe yi ba def li mu bëgg a def, man dama jàpp ni loolu sax nekkul woon lu jaadu, mais loolu mooy li gën. Xam nga, parce que man sama bopp laay wax. 1 million bi may dem jëli di ko indi di ko teg, dama naan am na fu mu mën a dugg ci làmb ji. Man su ma jëlee benn date tëgguma, nañ ma suspendre wala ñu aj ma. Ñu xam ne lii kat yow yaa ko def. Mais joxe 1 million, boo tëggee làmb ba pare ñu delloo la ko. Bon, amoon na leneen lu ko gën, mais comme loolu moo fi sës, mënuñu def lu ànd ak ñoom ci dogal bi. Ba leneen di dañ. Su ñuy wax nag suñuy doyen ku mel ni Pape Abdou Fall ak sama idole Gaston Mbengue. Vraiment maa ngi koy tàllal loxo di ko wax ni nañu jàppale ñun promoteurs yi ndaw, parce que ñoom seen baat fu mu àgg, ñun suñu baat yeggul foofu. Loolu na Yàlla dogal. Nañ leen ko wax vraiment ñu dimbali ñu ñun ñi nga xamante ne ñooy promoteurs yi ndaw yi. Te waaw.
Ndax ñu ngi xaar Ouzin mu ñëw taxawal affiche mag.
Waaw, am na affiche boo xamante ni man waxoon naa ko ba mu sotti. Ma xëy dégg ñu ne la am na beneen promoteur bu ko jël.
Muy ban?
Muy doomu Dangu ak Jordan.
Jordan, waaw, yaa ngi ci woon.
Waaw, ba d'accord ak ñaari camp yëpp.
Kooku moo gën, moo ko taxawal, dafa am doole de.
Waaw, xam nga suma grand Mbaye Diallo, maa ngi koy nuyu de passage. Dañoo daje CNG barki dem, mu woo ma ne ma: "Ouzin," mi ne ma sa combat bi am na lu ci laxasu de. Lan moo ci laxasu? Mi ne ma lii ak lii. Ma ne ko ku mën a tëgg na tëgg. Su ma paree ci journée bi rek tëgg leneen. Làmb ji moom yaakaar naa ni li fi nekk ci ay mbër amul ci ay promoteur. Bu promoteur yëpp tëggee tamit, ñiy des bañ a bari ñoo ëpp. Xam nga, mais loolu doxoon naa ko ba mu sotti, ba ma d'accord ak camp moom Mbaye Niang, d'accord ak camp Jordan. Ba nga xamante ni xëy na ñu finaliser génn jox leen seen i avance moo ci desoon. Comme loolu na Yàlla dogal, dañ koy nangu. Dem seeti leneen.
Dem xool leneen.
Waaw.
Sa digganteeg ñaari yaar, da nga taxawaloon combat wala taxawaloon combat?
Ñaari yaar, depuis daaw laa taxawaloon combat moo Boy Remarque. Ñu waxtaan ba déggoo. Bas mi ñëw, ñu arrêté combat bi. Ren bi ñu démarré sama journée bi ma tëgg nii ci diggante Sa Ñambur ak professeur Mané, moom laa njëkk a contacté. Ma ne ko combat bi laa bëgg ñu finaliser ko. Ma ne ma mënumaa bëre ren. Ma ne ko li tax? Mi ne ma sama tànk bi. Ma ne ko ah, Boy Remarque de waxoon naa ko ne ko ni yow ba toujours yaa ngi pare combat bi. Mi ne ma: "Ouzin, sama grand nga, sama waay nga, mais man moom wax dëgg Yàlla fii ma toll nii, bàyyil ba déwén nag ma gën a préparé wu." Ma nangul ko ko. Boy Remarque ba léegi nii maa ngi ko wutal adversaire.
Adversaire.
Ba léegi nii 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 maa ngi ko wutal adversaire.
Ndeysaan, mais actuellement ni kon ñaari yaar fi ñu toll si pare pour jëlaat avance, pare nga ba jox ko avance?
Non, si, bien sûr, ñaari yaar ñoo dëkk. Xam nga man damay jàpp naan làmb, man li ma gëm mooy avant tout ñi ma dëkkal. Ñi ma dëkkal bu ñu mënee bëree, yaa ngi dégg, respecté contrat yi, am supporter, mais pour ñu jox leen avance du doon problème. Li may bañ kay mooy dëkk ak man ba pare bëgg la fay samay million te mënoo maa indil dara. Wala ma fay la samay xaalis bu bari te mënoo maa indil dara, loolu man du ma ko nangu. Mais ñaari yaar gis naa ni champion la, guerrier la, ndaanaan la. Te am na lu ko topp. Mook Boy Remarque dama jàpp ni ñoom ñaar ñëpp su mu leen indi woon tey dina am loo xamante ni dinañ ko indi ci làmb. Ma ne waaw.
Mais noo def ak 300 litres yi?
Waaw, 300 litres yi moom.
Muy slogan bu doy waar nag.
Waaw, slogan bi moom ba léegi nii sax ñi ñaa ngi may laaj ñooñ ñun ñu war a bëree.
Bon, ma ci nuyu suma père, père Modou, ak ki nga xamante ne mooy Moussa Fall, mooy staff bi. Ñoom Gora ak ñoom père Birahim, ñoom Khalifa Badji ak ñoom Cheikh Tidiane, surtout Khalifa. Dañoo toog xalaat ñu ne làmb li ñiy bëree toujours ñiy des ñooy gën a bari. Dañ naan ay 10 000 licenciés, 1000 mooy bëree. Ma ne man su ma ñëw ci làmb, dinaa indi touche boo xamante ni mbër yi nga xamante ni amuñu sens bëri ci làmb ji, dinaa leen bëreloo. Ñu tuddee projet bi ci lañ bokk. Mbër yooyu ma jël ci 300 lutteurs pour war leen bëreloo lutte sans frappe nag. Def ko ci quatre départements, département bu nekk dañ fay jël 75 lutteurs. Mais day nekk forme boo xamante ni dañ leen di fay chaque combat.
Chaque combat la ñuy am.
Chaque combat damay fay mbër mi. Soo daanee, sa cachet day yokk, ngay daan muy yokk, ngay daan muy yokk, ba dañu xool 300 lutteurs yi ci ñaari poule yi. Kenn ku ci nekk, poule bu ci nekk, ki koy jël lan nañ lay tegal comme mise. Mais projet boobu déjà defar nañ ko, waxtaan nañ ci ba sax comme li may waxaat rek, démb laa mujjee déggante ak Bira Sène, mu xamal ma ne ma naa ko indi. Xam nga ñu ndoor toog ci toj ci. Maanaam xool nu ci CNG mën a dugalee loxo pour loolu mën a sotti. Vraiment xam naa suba incha Allah dinaa ko yóbbu dem jox leen ko. Mais projet boobu daal mooy ci lañ bokk pour 300 lutteurs yi daal.
Mais loolu ndax taxawal ko dina yomb liggéey ci?
Non, yombul nag, mais damay remercier Père Modou Bey ah.
Waaw.
Père Modou Bey moom vraiment man aw ma fayam ci projet boobu. Wax dëgg fa Yàlla, parce que loolu moom dong moo ko yoree. Moo ci dox, mooy wax, mooy woote téléphone vraiment. Chaque instant bu ma ko nee maa ngi taxawal làmb, mu ne ma 300 lutteurs yi. Ma ne ko làmb lutte avec frappe juste da nga koy organiser pour axlu làmb wuy si la nga mën a jàllale sa message. Mais 300 lutteurs bi sax, man lutte avec frappe bi may def, 300 lutteurs yi mooy njëkk a organiser wu.
Ah, moo njëkk a organisé.
Mooy njëkk a organisé wu parce que déjà 75 yi nga xamante ni ñoom ñoo war a bëre ci première journée bi. Contacté nañ leen ba war leen defal benn forum. Parce que man dama ne 300 lutteurs yi, dinaa fexe ba 300 lutteurs yooyu, kenn ku ci nekk ñu nga xool projet DER bii nga xamante ni président indi na ko, muy délégation entrepreneuriat rapide bi nekk fii. Ñu jël plus de 450 milliards jox ko ndaw yi. Làmb da ciy gis boppam.
Ci gis boobu.
Parce que tey bu ñu amee ku mel ni Pape Amadou Sarr, nekk directeur u DER, doon liggéey, doon jàmbaar, ànd ak ñi nga xamante ni vraiment ki nga xamante ne mooy Moussa Tine, yor conseil régional de la jeunesse. Ñooñu su ma leen contacter ci problème mu mbër yi, mbër yi dinañ ci gis seen bopp. Parce que man li ma gëm nekkul damay fay mbër rek mu bëre mu dem.
Dëgg la.
Mbër dafa war a bëre ba pare, bu paree dem ci liggéeyam. Mbër dafa war a am métier.
Mbër métier, waaw.
Parce que man 300 lutteurs yooyu, forum bi ma bëgg a def ci loolu lañ bëgg waxtaan ak ñoom. Naka nañuy def ba DER dugal loxoom ci mbër yi ñu am financement? Naka nañuy def ba couverture maladie universelle? Thier, yow yàgg ngaa dem ne nañu dimbali mbër mi parce que dafa feebar.
Bien sûr, waaw.
Couverture maladie universelle ñu indi ko ci làmb. Ku feebar faju ci njëg lu yomb. Man 300 lutteurs yi maa jël sama xaalis, ku ci nekk ma jox la carte couverture maladie universelle. Ci li ma lay fay laay dindi. Nga am couverture maladie universelle, ñu mu garanti la, assurance maladie bi garanti la pendant un an. Boo feebaree faju ci njëg lu yomb. Parce que tey état bu jëlee lu mel noonu indi ko. Nga feebar mu garanti la ci 80 %. Loolu dama jàpp ni balaa ñëw daw di wax mbër yi sax, ñoom ñoo war a daw dem si ñoom pour mën a am carte bi.
Muy lu am solo.
Beneen bi ci des, ñun yéen dégg ngeen président di wax problème mu 100 000 logements yi. 100 000 logements yooyu. Mais am na ci mbër yoo xam bëri nañ ba bàyyi te amuñu dëkkuwaay.
Dëgg la.
Li passé. Léegi ñun dañuy toog nekk ay promoteur di xool li passé, di ko continuer. Li passé dañ koy teg fële, xool li bees lan la.
Lu bees, waaw.
100 000 logements yi musul am Sénégal. Macky Sall moo ko fi indi. Léegi loolu mu indi, dañuy fexe mbër yi am ci seen wàll. Yéen ñii da ngeen ci am seen i wàll.
Waaw, man moom bëgg naa.
Xam nga, parce que ku mel ni Ablaye Diop. Ñu koy wax Diop social, nekk Grand Yoff. Yor groupe 7 Vision, nekk promoteur immobilier. Déjà man dama ko contacter, wax ak moom ci 100 000 logements yi. Mu xamal ma carrément ne ma làmb dina ci am. Moom tant que mi ngi ak bakkanam bi te mu nekk koo xamante ni liggéeykat, doon jàmbaar di jàppale président. Liggéey dong taxu koo jóg. Dafa ne ma 100 000 logements yi c'est pour les Sénégalais te bëri ci lañ bokk.
Ci lañ bokk.
Ne ma Sept Vision, groupe Sept Vision bi dina ci dox li mu ci war a dox ba mu làmb am ci quota am. Man nag loolu mooy sama affaire. Buñ nee làmb nag, manager bi, reporter bi, journaliste bi, ñëpp ci lañ bokk.
Ci lañ bokk, ku ci nekk mën nga ci am sa wàll.
Te loolu incha Allah rabbi, forum bi ñuy def ni bientôt, ñoom ñëpp dinañ leen indi. Ku ci nekk di nga jël parole, di nga wax lim yéene làmb.
Muy lu am solo.
Waaw.
Ouzin, dafa am ku nekk ci ginnaawam wala qu'est-ce qu'il y a?
Wallahi kenn newul sama ginnaaw. Xanaa di yaakaar rek lii may dox ni di ko wax, ñi nga xamante ni mooy bonne volonté yi ak société yi, entreprise yi, ñu jàppale ñu. Mais bu dëgg rek jotee, kenn newul sama ginnaaw à part Moustapha Mbengue.
Moustapha Mbengue.
Moustapha Mbengue.
Kër Massar.
Non, Moustapha Mbengue moo yor, bokkul ak maire Kër Massar, mooy président mutuelle de santé de Dakar. Mu nekk président union régionale mutuelle de santé de Dakar. Moom, à part kooku, moom ci moom laan, parce que lenn la rek. Mooy def na moom dafa bëgg ndaw mi liggéey. Su ma ñëwee, li muy njëkk a def mooy bu ma soxlaa xaalis, mu ne ma jëlal lii nga dem liggéey, soo paree nga dem delloo. Daf may conseiller ci loo xamante ni doxaleel nii wala waxeel nii, conseiller ma ci lii ak lii. Kon kooku laa am. Kooku nag vraiment su ma ko amee, du ma koy téye sama fukki loxo, may am keneen keneen sax. Xanaa di waxaat ñi nga xamante ne mooy les bonnes volontés. Ñu jàppale ndaw yi. Maa ngi tàllal loxo Job social. Xam nga Job social mu nekk waaju baax, ñooñu noonu dañoo am yaakaar si ñoom. Mais tey bu ñu waxee làmb, ma dëkk fii ci Géejawaay. Tey ñu am ki nga xamante ni mooy Lat Diop, nekk directeur LONASE. Tey dañ koy tàllal loxo pour mu jàppale làmb. Man dama naan yenn saa yi da ngay def appui, promoteur day def demande. Mais demande bi mu def du pour moom, c'est pour les lutteurs. Tey li projet bi ñu def ni muy 300 lutteurs yi, dañ ko jël jox ko projet bi, ne ko dañu bëgg LONASE sponsorisé ñu.
Bien sûr, c'est normal.
Te man gëm naa ni ak Lat Diop dina ci jàpp, incha Allah.
Muy lu am solo.
Tey Néné Fatoumata Tall, ministre de la jeunesse, daaw bi mu yëgee affaire bi da cee dugal loxoom. Kon tey comme projet bi dafa war a continuer, man xam naa dina ci jàpp. Parce que femme la boo xamante ni jàmbaar la, liggéeykat la, ñu dénk ko jeunesse bi. Lépp lu mu ci mën mi ngi koy def. Jàmbaar la vraiment. Kon luñ mënuñu lul di ko encourager, di ko wax moom Néné Fatoumata Tall en tant que ministre de la jeunesse, toujours làmb ak Ouzin Production ñi ngi lay tàllal suñu loxo pour nga appuyer ñu jàppale jeunesse bi, waaw.
Muy lu am solo. Kon kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo, looy joxe message rek?
Waaw, man maa gën a kontaan ci yéen, di leen sant, di leen gërëm. Parce que lii ngeen def ni yombul vraiment. Fekk ma gàlle ñu waxtaan ci làmb, waxtaan ci sama jaar-jaar. Mënuma dul sant leen, di wax seen télé bi muy Grand Théâtre TV, Yàlla dund ba mu nekk télé boo xam international la. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barki weeru koor bi. Di wax ni man ak yéen démb la, tey soog a ñëw, parce que vieux mi sama xarit la, sama waay la, ñoo yarandoo, màggandoo. Ba beneen bi may wax mooy di gërëm sama kër gi ma nekk, sama paa bi muy Pa Mbeng. Moom it vraiment yaatal ma ci këram, ñu nekk fii ci jàmm ak salaam. Doomam nekk nii di Abdou Khadre, vraiment amuñu seen fay. Kon tey Ouzin Production daal day nuyu ay partenaire am, di nuyu ñi nga xamante ni vraiment ñooy ay xaritam. Partenaires yi nag mooy conseil régional de la jeunesse, ministre de la jeunesse Néné Fatmata Tall, ak ki nga xamante ni mooy Moustapha Mbengue, union régionale mutuelle santé Dakar. Di wax tamit particulièrement Diop social, borom 100 000 logements yi. Yaa ngi dégg, mu yor groupe 7 Vision. Làmb yaakaar na ko ci lii nga xamante ni mi ngi suñu kanam. Te xam naa ni ci kàttanu Yàlla, li ma lay wax mooy moom mooy doon parrain wu suñu combat bi di ñëw.
Incha Allah.
Te Diop social vraiment ñu ngi lay remercier, di la sant, di la wax ni fi nga jàpp noonu la. Yéen ñii na président soxla, yéen na ndaw ñi soxla. Lépp loo leen am, yéen a koy partagé ak ndaw yi. Kon Diop social vraiment merci beaucoup.
Jaajëf.
Di leen gërëm, di leen sant.
Kontaan nañ ci.
Merci beaucoup, kontaan nañu waaw.
Acca kon v am nañ mbégte ak kontaan bu baax a baax ci jàkkaarloog moom, muy sunu grand frère di Ouzin Production, nekk ci làmb ji di ci wane boppam. Bien vrai que ndaw la, bi mu si ñëwee taxu koo yàgg, mais lépp lu mu mënti am rek, mu tuuti mu bari, dugal na ko ci biir làmb ji pour jàppale jeunesse yi nga xam te ne bii làmb lañ yaakaar bu cee teral ndey ak bàyyi. Kon nañ ko gën a jàppale, gën ko may doole ba fi gars yi egg ci kaw, muy dem bay décrocher combat VIP 100 millions yi. Kon lañ ko yéene, ndax moom mi ngi bàyyi waaram ci làmb tamit, di ci def lu am solo. Kon ñi ngi am mbégte, kontaan ci képp kuy suivre Grand Théâtre TV rek. Nee naa la Thier la ak équipe Grand Théâtre, ma àndaloon ak V jël si Ouzin Production. Di leen jox rendez-vous ci beneen ndaanaan, ci beneen programme lamb ci Grand Théâtre TV. Jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tous asan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, wasalaam.